Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Déggee déegi damaa taal, damaa xëy yor sama téléphone, damaa xëy yeewu jël sama téléphone ci kaw coiffeuse bi, taal, dégg rox su naan ma man de damaa fayoon sama live waaye dama koo taalaat. Allahu akbar! Ay waay, li xew metti na. Ay waay, Eva Solution génn na àddina. Dama yuuxu, maak sama papa ñoo denn ni damaa yuuxu, ñëpp génn songu ma. Lan la, lan la? Ma ne leen Eva Solution génn na àddina. May jooy Eva Solution, lekkuma naanuma, ma di ko jooy. Nit mën nga kaa, mën ngeen a rayante, mën ngeen a sëw bis, waaye dee ak kaso nit yéenewu ko doomu aadama. Barki Seydina Muhammad Rasulullaay, tuumaal bii ngeen ma tuumaal, sangu naa ba set, jàpp ba set, julli sama ñaari ràq. Sama papa ne ma taxawal, ma taxaw, mu ne bu dee man maa la jur, yal na Yàlla leeral lépp te bul wax bul ŋaan. Ngeen tuumaal ma tuumaal bu rëy bii, ngeen toroxal ma toroxal bu rëy bii. Ay doomu Eva Solution gisuma leen, waaye ñi ngi ma jàppal ranking. Su ma leen nee musumaa gis Eva Solution, di ngeen ko gëm? Musuma ko gis, musuñu gisante, xaw ma fu mu dëkk, xaw ma palaasam fan la nekk, te biir Pikine la dëkk. Nee nañ biir Pikine la dëkk. Dama réglé, duma def lu ñaaw, duma wax lu ñaaw, duma dem fu may xeebee, duma def lu bon, duma man xoolal, su may ànd ak yow sama xam ne dangaa bon, dama lay bàyyi, ndax xaw ma lu bon. Man àdduna maa ci gën, man àdduna maa ci gën. Man Maam Ndiaye Savon damaa mën a tooñ, àdduna maa ci dàq tooñ. Te mënta tooñ yi may tooñ suñu milieu showbiz la, damay bëgg ñu jaay bu promo amee ku ne ma laal la. Tiwaawan bii passé bi ma ko tooñee, mu génn daan ne boobu ba tey yaa ngi wax ak man, faalewu ma la. Damaa génn, àdduna ñëpp toog, ku waxal Yàlla rek wax te Yàlla tax, àdduna bépp toog. Ma ne ko maa ngi jéggalu, dootoo déggati ma wax ak yow, maa ngi lay baalu àq ndax bëggumaa tàngal sa xol. Wax wax ju rafet ci laa gëj a waxee ak moom ba sunu jonnu Yàlla tey mat na un an ci ren tey Yàlla jël ko. Xaw ma fu mu dëkk, mësuma ko gis, mësuma ko dégg. Dem bi mu gaañoo, Zal Mbay moo woo Faama Fay, ma déggante ak Faama Fay. Bi may déggante ak Faama Fay sax mënuma. Man may doom ji set wecc, ma juddu fi ma war a juddoo, tontooroodo sàmma ngaari jamaal. Man xale yi ne ci réew mi, barke Seydina Muhammad, amul ku ma fi ëppale dara, ndax li xëy li ñuy xëy di wuti muy liggéey, maa leen dàq liggéey. Man addiyaa ngoyaan bu ma ci lekk dagan na. Man damay xëy di liggéey suba ba jant soow. Man duma def lu bon. Ba ma tasee ci sama jëkkër ji laa gëj a xam góor ba sunu jonn Yàlla tey ji damaa set wecc. Ku ma mës a moyal taxawal nga wax ci ba ma tasee sama sëy bi ba tey. Daw ma fuñ may xeebee, duma wax lu bon, duma def lu bon, duma jëf-jëf ju bon. Ngeen taxaw manko ne Maam Ndiaye Savon moo rey Eva Séduction, moo ko sànni kot. Man Yàlla sunu borom maa ngi lay ñaan, bu dee deewu Eva Séduction bii laal naa la ci lu toll ni tarafatal ay ni, Yàlla bu ma ko rawee une semaine, Yàlla na ma samay doom ñàkk comme ni doomam yi ñàkkee. Sëriñ bu ma mës a dem ne ko liggéeyal ma diw, génnal nga wax. Man xaw ma sëriñ, man xaw ma sëriñ. Sama papa day jooy pour ma sangu gàllaaj, sama yaay day jooy pour ma sangu gàllaaj. Man dama ànd ak ay rawaan, man rawaan yi ma àndal ñoo may aar. Pourtant dañ may liggéey, man ak ñu may liggéey, liggéey bu leer naññ, ma teg ci sama bët te musuma génn ni diwoo ma liggéey. Pourtant nit taal na laay fam ne Maam Ndiaye diw moo ko liggéey lii ak lii ak lii, ma génne ko kookoo tey. Du ma wax lu ñaaw, du ma def lu ñaaw, waaye maa toll ni ni mel. Man maay déranger, man maay déranger te damaa sant Yàlla julli ci Yonent bi. Xamal tama sant Yàlla. Tey bu dee bi amul woon, waa Touba lañ may jaxaseel. Yàlla chaque jour lu muy def rek day gën. Chaque jour Yàllaay seet li ko neex mu def ko ci jaamam. Tey bu lii amul woon, tey bu lii amul woon, dañu naan carrément Maam Ndiaye Savon Touba lam fa def. Te Touba képp ku iñaanul baas bi ma baas sax kuy dugg te musóoru woo mbaa nga muur doo dugg. Kuy dugg ci sama baas tant que muuru woo doo dugg. Kuy dugg ci sama baas tant que defaru woo doo dugg. Xam nga lu tax? Man damaa dolli si Touba. Man Sëriñ Bamba rek laa yaakaar.
Ak ay waa këram. Damaa jàpp ba set, julli, ñaan ci Yàlla. Te ñi nga xam ne ñoom laa gën a defal lu baax ñooy toog ci internet di ma yàq, di ma wax n'importe quoi. Sénégal maa ci dàq tooñ. Man bu koroog yombal xayaamee, Yàlla daf may teg wax ñi ma tooñ ñépp. Dama mën a tooñ, waaye yoruma xolub kiñaan. Duma def doomu aadama lu bon. Te yéen ñi may taf ñépp, ku ne am naa fu ma jaar ak yow. Ku ci nekk rek teral naa la, wala nga mës a lekk sama juróomi dërëm. Te tey bu wax amee, yéenay njëkk a taxaw. Waaye nag li may avertir mooy bu dee ñi nekk Europe dérangé wu ma, bu nekkee ñi nekk Europe dérangé wu ma, waaye ku nekk Sénégal dangay xaar yow. Maag yow ba lu ma yoon may ma jël. Maag yow ba lu ma yoon may ma jël. Ki dee nag awma lu ma koy toppee. Maa ngi koy ñaanal, yal na Yàlla leeral yoonam. Yal na Seydina Muhammad Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam teeroo ko ci àjjanay firdawsiya. Yàlla bu mu gis lu mu ragal. Eva Séduction, bu dee man Mame Ndiaye Savon damaa set wecc, takkuma tilimu, yal na la Yàlla xare àjjanay firdawsi te yéexee ñu. Sa dee gii ni ma ci setee, su ma leeroon ni bu ma deewee àjjana laa jëm, barki Seydina Muhammad Rasulullaay ma taxaw pour dee. Maa ngi jaale sa ndey, di jaale say mbokk, di jaale sa jëkkër. Tuuma bi nag metti na, waaye damay muñ ndax maa tool ni ni mel. Wax ju ñaaw ji nag metti na, waaye maa toog tem ndax maa toll ni ci mel. Bàyyi naa leen ak Yàlla ak Alaaji Fàllu Mbàkke. Te benn message rek laay jàllale pour ngeen xam ko. Dawuma, tukkiwuma, puusuma, paasuma. Gis nga réew mi fi laay liggéeyee ba mu neex, sagar xeeñ neex. Saa boo leen may xëyee di ma gis ma teg café gi di ko naan, di wax lu neex, ngeen di reetaan. Kenn mënu maa xoqatal, kenn mënu maa ñoññatal, kenn mënu maa wax loo wax ju ñaaw, kenn du ma jëf loo lu may xeebee. Barki Seydina Muhammad Rasulaay, du ma tukki, du ma yàgg. Fii laay toog ci réew mi, jàkkaarloo ngeen di liggéey. Te Yàlla mii nga xam ne mooy borom mbaar bi, Yàlla na leeral ci darajay Seydina Muhammad Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ma atte ak yéen. Bu dee doom ju set wecc laa, takkuma, tilimuma, laaluma sobe, Yàlla na ma Yàlla atte ak yéen ci darajay Seydina Muhammad Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam. Man doom ju set wecc laa, takkuma, tilimuma, maa am njaboot. Faatu Jaw mii di sama doom, suba ba léegi day jooy di tëdd. Soo ko waxee lan lay jooy, mu ne sama yaay mi ñuy jiiñ lu bon lii, te sama doom la, te sama nawle la, te sama nawle, sama doom ji dama koy xool tey ci doomu Eva Séduction. Su ma tourné du ma jooy de, ndax boo jooyee dañ naan dangaa naaféq, soo jooyee dañ naan dangaa seytaane. Man du ma hypocrite. Sama doom ji suy dem ba yem ci doomu Eva Séduction bi ak Eva Séduction ba ñu tëddee day jooy. Ma ne ko yaayay jooy, mu ne ma lu tax? Ma ne ko man mii ñuy waxal lu bon, xaw ma lu bon. Te bu ma demee ba xool doomu Eva Séduction yi, damay am lu ma naqari, ndax man njaboot laa, man njaboot laa. Dem ba tey lekkuma, naanuma, di xalaat Eva Séduction. Te tey lii ngeen di wax day des ci chiffre. Tey doomam yi mën nañoo dem ba màgg jàppal ma en. Te man takkewu ma, laalewu ma, ngir jëmmi Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ci biir Touba, sama kër. Alaaji Fàllu rek laa yaakaar, Sëriñ Fàllu. Bu dee deewu Eva Séduction bii taqe naa ci lu toll ni tarafatal ay ni, Yàlla naa alagu. Te bu may ñibbi, Yàlla na sama oto bi këpp ma dee ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi naa leen ak Yàlla, Yàlla na ma Yàlla àtteeg yéen.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar